Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu ama am solo goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tegtal. Ñaan gi lu ko tax a jóg, su nit ki bëggee Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, ñaan gi moo ci gaaw. Képp koo xam ne dafa tiit ci boppam, ragal ne moom daal dajale na bàkkaar yu bëree bëri, mu bëgg Yàlla jéggal koy bàkkaaram, na bàyyi xel ñaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko tegtal. Defe naa ne bàkkaar nag, du ma ne ñëpp a ko am, waaye daal ñi ci mucc daal bëriwut, ñi ci mucc moom bëriwut, ndax dafa yomb lool. Kon lépp luy tax Yàlla jéggal jaam bi ay bàkkaaram, loolu lu jara yittewoo la, lu jara bàyyi xel la. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ala al ardi axadun yaqulu laa ilaha illa Allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah illa kuffirat anhu xataayaah walaw kaanat mithla zabadil baxra, walaw kaanat mithla zabadil bahr. Kooku mi ngi ci saxiixul jaami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp mbindeef wala bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf, kuy dox ci kaw suuf nag nekk doomu aadama, faawu léeg-léeg mu def ay njuumte ak rëcc-rëcc digganteem ak ki bind suuf, ñu koy tudde bàkkaar. Kon bépp doomu aadama buy dox ci kaw suuf bëgg Yàlla jéggal koy bàkkaaram, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na wax baat yi. Baat yi mooy lan? Laa ilaha illa Allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah. Baat yi mi ngi noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar. Bu say bàkkaar bari woon ba tol ne vague géej gi, ba tol ne duusi géej gi, ba tol ne ndoxi géej gi sax, Yàlla dala koy jéggal, Yàlla dala koy jéggal. Mbokk yi, ma baamtuwaat ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne daal da nga bëri ay bàkkaar, bëgg Yàlla jéggal la ko, da nga am ay bàkkaar muy bëreeg muy néew, nga bëgg Yàlla jéggal la ko, waxal rek baat yi: laa ilaha illa Allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah. Say bàkkaar bu tolloon ne océan Atlantique wala océan Pacifique, Yàlla dala koy jéggal. Mbokk yi, wax bi muy xadis bi mi ngi ci saxiixul jaamia. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di gën a jàpp ci liggéey bi, waaye duñu partagel nag lien wu waxtaan yi am ci chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin, ndax Yaatal Xeltu Yin li ci nekk ci ay waxtaan du waxtaanu biir néeg, du waxtaanu ëtt, waaye waxtaanu penc la. Waaw, c'est à la portée de tout le monde, ñëpp a ci war a mën a am accès. Yaatal leen ko, lu ngeen ko mën a partager, moo xam ci seen page Facebook yi la, wala compte Facebook yi la, wala ki seen groupe WhatsApp yi, wala seen contact yi, fu ngeen ko mën a partager ci réseaux sociaux yi ak plateforme yi, day gën a baax. Mbokk yi, ñu leen di ñaan itam ngeen di gën a bàyyi xel waxtaan yi, ndax liñ wax ne Yaatal Xeltu Yin wàllu wax dëgg Yàlla médias sociaux yi muy réseaux sociaux yi, ñu ngi ciy jéem a gëstu loo xam ne mën nañ cee jàppale ñu bari. Képp ku bëgg a nekk youtubeur, li ñu xamagun ci YouTube muy néew ak muy bari, boo ñëwee mën nañ la cee former, mën nañ la mën nañoo séddoo ak yow connaissance yi ñu ci amagun. Bu ñu sañoon itam ngeen duñu jàppale ci ñu am ay locaux, muy bërëb yoo xam ne bërëb yu dal lay doon, yoo xam ne dañ fay mën a enregistrer suñu waxtaan yi te benn bruit di ci dugg, benn coow di ci dugg. Ndax wax dëgg Yàlla, lii neexut a defee ci kër. Yaatal Xeltu Yin dafa waroon am siège boppam, kër goo xam ne dañ naan kër gi Yaatal Xeltu Yin moo ko moom, ñuy mën a tëju ci ay saal di def suñuy waxtaan yooyu yëpp. Ak buñ mënoon am ay caméra yu baax a baax a baax ak ay preneur de son, yooyu yëpp day gën a jàppandal liggéey bi. Ndax li ma leen waxoon, Yaatal Xeltu Yin, ñun li ñu xam Ak li ñu bëgg ak li ñu yéene jëflanteeg yéen ci yaatal xeltu yin, damay wax ne 10% bi sax génneeguñ ko. Li ñu war a mën a séddoog yéen, 10% yi sax Yàlla xam ne ne génneeguñ ko, ndax am na loo xam ne ngir ñu gën koo mën a génnee day laaj ñu ami moyen. Li ma leen waxoon ne Lionel Messi, ku ne xam ne ne ku mën a football la, waaye soo ko indi woon ci suñ terrain yii ci Sénégal, terrain yi nga xam da ngay fakkasaloo ki xeer ak suuf ak yooyu, boo ko booleeg xale bi gën a tuuti, xale ba mën na koo dribbler ak mën a footballam du feeñ, ndax condition ya mu doon nekk ci ay Paris Saint-Germain wala ay Barcelone wala yooyu amul fii ci Sénégal wala bëriwu fi. Mbokk yi daal, kon ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a jàpp ci liggéey bi. Bu ngeen ñu gënee jàppale rek, liñ mën a séddoog yéen ci ay xam-xam ak ay njariñ, wallahi 10% yi sax génneeguñ ko. Waaye itam képp ku bëgg a nekk youtubeur, boo ñëwee mën nañoo séddoog yow, mën nañ laa def gestionnaire ci yaatal xeltu yin. Yàlla xam ne ne bu ñu amoon lu mat 10 personnes wala 20 personnes yu am passion bi, mën nañ leen a jàppale. Bu leen neexee sax ñoom ñu créer seen chaîne bopp, mën nañ leen a jàppale ci kàttanu Yàlla bañ ciy tedd. Waaw, ndax li ma waxoon, économie du numérique la ñu wax. Waaw, numérique wala économie numérique la ñuy wax léegi. Waaw, numérique mën na générer, mën na nekk pourvoyeur d'emploi, mën na générer ay revenus yu bari, nit ki di ko ci gagné. Mbokk yi, damay ñaax, damay taxaw di fii di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yi, di bàyyi xel waxtaan yi, di ko monté, di aimé, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.